Mbokk yi, ngeen même ma wax ak ndaw ñi. Yéen ndaw ñi, yéen la jeunesse du Sénégal, yéen yaa leen di ëllëgu Sénégal. Waxu dialogue bi, il y a eu beaucoup d'émotions, il y a eu beaucoup de passion, wante bu leen nangu kenn di lëndëmal seen xel wala di yàq seen xalaat. Dama ne jàmm ci la lépp a xaj. Tey Yàlla defaral ñu sutura, président Macky Sall nangu respecté kàdduwam. Bu kenn yàq seen xel pour ngeen dem defi leneen ba may président Macky Sall prétexte pour moom tamit bu leen defi leneen. Te xam ngeen fu may waxee. Ay ndaw ngeen, Yàlla may na leen xel, macha Allah. Te nu ngeen di ko waxee, yéen xale yi, na ngeen yéen da ngeen dégg daaj. Ma ne Sénégal du moomeelu kenn. Ñun lu ñu mën ñu ngi koy dox, lu ñu mën ñu ngi koy wax, lu ñu mën ñu ngi koy jëf, mais dañ koy def ci kaw lu ñu yoon may ci sañ-sañ. Dama ne képp kuy wut nguur Sénégal, benn yoon kese la la yoon may nga am sañ-sañ di ko wuti ci yoon boobu, mooy yoonu élection. Amul beneen yoon, amul beneen yoon. Constitution bi mën ngeen ko gestu, ngeen xool ko côté bu nekk. Benn yoon kese la leen constitution may pour mën a conquérir le pouvoir, mooy ngeen jaarale ko ci ay élection. Amoon na ñu seen xel ñaawoon, ñu jàppoon ne ni que président Macky Sall namul organiser élection. Wante lu ñu mën a jàpp tey mooy président Macky Sall nangu na respecter kàdduwam, mooy benn. Bu ci tegu tamit, ma leen di rappeler au passage que moom kese la yoon may sañ-sañ mu mën a signer décret présidentiel pour convoquer corps électoral, mën leen may yéen askan bi ngeen tànn kan mooy doon seen njiit. Kon nag bu leen may kenn mu leen di dugal ci guuta ba guuta boobu mën a doon excuse pour que ku mel ni président Macky Sall dellu si waat ci décision. Te lu may wax dafa am solo, mbokk yi. Dama ne réew mi du moomeelu kenn, ñépp ko bokk. Fii su amulee benn kilifa diine bu fi am xalaat que dëkk bi moomeelam rek, kon daanaka ci gàttal amul benn politicien bu fi mën a juum ba xalaat ne que dëkk bi moomeelam la. Moo tax mbokk yi, ñu fi Yàlla sax yónni, moo xam Jésus-Christ, moo xam le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, l'injustice a toujours fait partie du monde des hommes. Noonu la àdduna tëddee. Kon nag képp kuy jullit, jullit mooy kuy julli, yaa xam catholique nga, yaa xam musulman nga, jullit nga, da ngay julli, da ngay nangu gëm Yàlla, teg ci nag wóolu Yàlla. Parce que lépp lu doomu aadama di dund ci kaw suuf si, balaa muy juddu, Yàlla bindoon na ci destin que lii la dina ko dund. Moo tax ñun lu ñu gëm mooy lépp lu tubaab di woye épreuve de la vie, moo xam bànneex, moo xam tiis, moo xam mettit, su la ko Yàlla tegee, moo xam da nga koy gisee mel ni nattu la, na nga ko dund, dund ci, ànd ci ak diine, ànd ci ak gëm Yàlla, ànd ci ak wóolu Yàlla. Loolu mooy jullit. Ku fi wootee leneen, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Dama ne Sénégal du moomeelu kenn, ñépp a ko bokk. Ku fi bëgg a woote nag mbiru naaféq, na ko xale yi déggee noonu, na ko askan bi gisee noonu. Wante dama ne taal Sénégal, yàq Sénégal, bëgg a dugal Sénégal ci guuta ndax sa bëgg-bëgg, kooku wax dëgg Yàlla duñ ci mën a ànd ak ñooñu, duñ leen ci mën a jàppale. Lu ñu gëm tey, may profité waat ci occasion bi pour tàllal suma loxo yi à toute la classe politique. Yàlla kese moo xam kan mooy utu président Macky Sall au palais de la République, mais particulièrement ak à la coalition ñu jàppee seen bopp ñoom ñooy représenter opposition. Nañu xoolaat seen taxawaay, xoolaat fan la leen Sénégalais yi teg ak ban yaakaar la Sénégalais yi am ci ñoom. Amul fenn ci charte coalition opposition fu ñu bind ni que ñit mbindeef moo ñu tax a jóg. Mbindeef taxuñu jóg, Sénégal ñu tax a jóg. Injustice nag bu ñuy teg ci kaw yenn mbindeef yi, ñun ñëpp gis nañ ko. Te balaa ñu koy gis, ñun ñii dañ ko dund, ñun ñii dañ ko dund suñu biir coalition Taxawu Sénégal, dund ko aussi bien ci humiliation que ci Manipulation que ci, une fois de plus, injustice notoire. Mais lu am solo tey mooy Yàlla tey ci mbaaxam àtte na tey. Incha Allah, ci ay fan yu néew am nañ yaakaar dinañ bokk ci élection yi. Bokk ci élection yi nag, lu ñu tax a jóg mooy pas falu falu pour falu. Loolu moom amul sens, amul solo. Lu am solo mooy lu ñu doon xeex ci coalition, di ko wax askan wi, di ko doxee ak askan wi ba Yàlla may ñu ci ndam. Tey nañu askan wi gis ñu doon benn say di xeexal askan bi, di waxal askan bi ngir ëllëg ñu mën a am yaakaar liggéeyal askan wi. Mbokk yi nag, fu may daanalee mooy woote une fois de plus à la lucidité, à la sérénité, au calme. Lenn rek fi am solo mooy l'essentiel, te l'essentiel mooy Sénégal. Loolu laa bëggoon wax, bañ a guddal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan nag Yàlla, Yàlla continuer di kattanal Sénégal, di fi yokk sutura biir réew mi, te di may tamit askanu Sénégal afiya, ndax Sénégal mën a jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, di leen di sant te di leen di ñaanal. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.